أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Saar wi mooy sooratu Yuusufa alayhi salaam, bokk ci saari Alquraan yu wàccee Makkatul Mukarrama, toll ci 111 aaya, di nettali xissay yonentu Yàlla ya jiitu woon. Benn yonentu ci ñoom muy Yuusuf Ibnu Yaqub, la mu dund ci ay nattu, ay coono, ay tartar digganteem ak ay mbokkam, digganteem ak ñeneen, lam dund ca kër Azizu Misra, lam dund ca kaso ga, lam dund ca soxna ya ak seen complot, ba Yàlla musal ko ci yooyu yépp. Loolu la Yàlla di jàngale ci saar wi ngir defal yonentam sallallahu alayhi wa sallam, muñal ko, wan ko mbokki yonentam ya jiitu woon ak seeni jaar-jaar ak seeni jafe-jafe. Saar wi nag ñëw na ci anam gu yéeme, ci uslub boo xam ne benn la. Moo tax ci njëlbeen gi Yàlla sax da ko tuddee ahsanal qisas. Baat yi, taabiir yi, waxiin wi, comme ni Alquran mel ci ak ijaaz, daf cee feeñ bu baax a baax. Moom nag xaw naa wuute ak saar yi daan wàccee mag, nañ daan waxee ci xuppeeg fàttali deeg la ca gannaaw deeg, bés pénc ak safaraak bégle ca aljanaak. Saar wi dafa ñëw ci geneen anam, xaw a wuuteeg saar yi wàccee màkk ci wet googu. Di waxee ci uslub bu daw yaram, bu ànd ak ñeewant, bu nooy. Saar wi it mi ngi wàcc gannaaw saaru Huud mi mu topp ci moom, ci jamono joo xam ne yonentoo ngi ci ay xat-xat ak jafe-jafe yu màgg, ay tiis dal ci kawam ca aamul xusni, at mu metti ba ulama u siira dañ ko tuddee atum njàqare, ci la saar yi wàcc. Loolu mooy at ma nga xam ne ñaar ña ko gënoon a taxawu ca Màkk, soxnaam su baax sa Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha faatu, bàyyi taxam ba Abu Talib faatu. Mu doon lu metti ci moom, ndax ñaari kilifa lañu woon yoo xam ne am na lu leen waa Màkk rusee woon ak di ko bàyyi xel ci ñoom, ba yenn yi sañuñ faa àgg ak yonantu. Loolu mooy aamul xusni. Ci jamono jooju la saar wi ak saar yi ko jiitu wàcc. Saar wi it, xissab Yuusufa wuute naag yeneen xissa yi ci Alquran nga xam ne day takraar ci ay saar yu bari, waaye xissab Yuusufa benn yoon la ñëw ci Alquran ci benn saar bii, ànd ak tafsil ak yaatal goo xam ne yeneen xissa yi daaw ñu ñëwee noonu. Boroom xam-xam yi nee nañ bokk na ci xikma bi, comme xissay yonent yu bari day ñëw ala sabilil ijmal, mbëmbëstal ak ijaaz, gàttal. Saar wi nag moom ak xissaab Yuusufa dafa ñëw mufassalan, doon luñ tàqale, ànd ak itnaab wala ishaab, guddal wax ji, yaatal ko ngir doonuk Alquran mucjisa matale. Bu ci lu mel noonu amutoon, kum neex ne Alquran daal ijaaz ak ijmal rek la man, waaye tafsil na, itnaab na ci saar wi ci anam goo xam ne dog na képp ku naroon a wax loolu. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi, ñi ngi yëkkati kàddug Yàlla, ñi ngi dëggal di seede kennug Yàlla ak wéetam ak màggam, Di seede yeyoo gi mu yeyoo jaamu, di ko tàmbalee sunuy mbir yépp, moo xam ay wax la wala ay jëf la wala ay yéene la, lépp rek ñu ngi koy ubbee bismillah. Di dugg ci lépp lu ñuy dugg ak turu Yàlla, di génn ci lépp lu ñuy génn ak tudd Yàlla, jiital Yàlla ci lépp, di ko njëlbeenoo lekk ak naan ak toog ak taxaw, dox, nelaw, yeew, sol, summi, ubbi, ub, taal, fay, lépp jullit bi na ko jiital, na ci jiital tudd Yàlla. Kon bismillah yi ci mboolem xaal yi, bismillah yi ci njàng mi mooy tax la ngay jàng nga jàng ngir Yàlla, xam-xam ba doon xam-xam buy jariñ, ragal ca Yàlla, bañ koo def ngànnaay ak jumtukaay ngir rëbbu àdduna, ngir xeex aw nit, ngir noggut aw nit. Bismillah yi ci liggéey bi ba lépp loo ci fàggu yaa ngi sàmmoonteeg xàq Yàlla, mu doon lu lew la la ci Yàlla wërsëgal nga di ci génnee xàq Yàlla, mu doon alal ak wërsëg woo xam ne da nga koy dimbandikoo ci topp Yàlla ak baax, waaye doo ko def ngànnaay, doo ko def jumtukaay ngir xeex kenn, ngir fitnaal kenn, ngir mooy Yàlla. Kon bismillahi arrahmaani, Yàlla mooy borom yërmande ju yaatu ju matale, borom xéewal yu dul jeex, mu sëmbërtal ko jox ko ay jaamam, bàyyiwul kenn fii ci àdduna. Kenn mënta konte xéewal yi ko Yàlla xéewal, ñëpp lot nañ ci loolu ngir bari xéewal yi, yaatu xéewal yi, ba yenn yi niru métit ak naqar sax te dëgg-dëgg xéewal la. Boo xamee rek xam ne xéewal la. Xale bu xamul dara, tànk ba damm, kay faj ak di jàng ka jubbanti, du gis lu dul kii daf koy mbugal, kii ko soxor la, ko bon. Waaye mag mi xam na ne lii xéewal la de, ndax bu ko deful dootul dox. Arrahim, Yàlla mooy borom xéewal ak yërmande ju sell ju set ju raxul daraay naqar, di ko jox ña ko soob ci ay jaamam ëllëg yowmal qiyaamati, Yàlla nañ ci boole. Alif laam raa, ay xarafe ngi noonu. Lenn ci borom xam-xam yi di ko firi ci ay joxoñ, ñenn ñi di ko firi ci ay lim, ñenn ñi di ko firi ci ay turi Yàlla wala turi Yàlla ak malaaka. Waaye ay xaraf la yoo xam ne képp ku weddi alquran ne waxi mbindeef la, jëlal xaraf yi nga wax lu ni mel. Kon xaraf yi dañuy wone alquran kàddu Yàlla la, du waxi yonentu, du waxi beneen nit. Mbindeef lot na ci wax ju ni mel. Bu ko mbindeef mënoon, xaraf yi ngeen di waxee ngi noonu, jël leen ko ngeen indi wax ju ni mel. Ay yu ubbee xaraf yi nag, boo boolante xaraf yi ci ñëw yëpp da nga am 14, muy genn wàllu xuruuful hijaa. Moo tax Yàlla ne tilka, loolu ayatul kitaabil mubiini, mooy aayay téere bii nga xam ne mooy aji leeral. Mubiin ismu faa'il la ci abaana yubiinu. Mubiin day firi aji bir, di firi aji biral, maanaam aji leer ak aji leeral. Alquran mooy téere bu leer bi, mooy téere bii leeral. Ndax baanaak mbokkam ya, ñoom abaanaak bayyanaak istabaana yépp dañu yor maana taaddi, du yor maana luzum. Wa addiyan wa alziman tabayyana abaana baana wastabaana bayyana. Kon tilka ayatul kitaabil mubin, inna naka nun Yàlla anzalnaahu wàccee nañ ko qur'aanan, muy alqur'aan ju ñuy jàngale, muy alqur'aan ju dajale mboolem yiw, tàqale àtte yu jub yu leer. Loolu mooy maanaa qur'aan. Arabiyan di ko jóg arab, ñëw ci làmmiñu arab wu leer. Laallakum, ndax lee yéen, taxiluun, da ngeen am xel, man koo jël jox ko wàccuwaayam, xam ne ci seen borom la jóge, xam kim ko jaarale ci moom mooy ki gën ci yéen di sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne mooy leer gi leeral seenu dund, ngeen man koo leerloo, jàng ko, jëfee ko, moo leen di jariñ tey ak ëllëg, ngeen mën koo jariñoo. Laallakum taxiluun, da ngeen xelu xalaat xelu ne du waxi mbindeef de.
Mbindeef lot na ci lu ni mel. Yàlla mi am kàttan rek moo mën a wax li. Naxnu, nun Yàlla, naqussu, danañu nettali, alayka, ci yow Muhammad. Te liñ lay nettali yemul ci yow, waaye dafa wàcc ci yow jëm ci saw xeet. Nga war leen koo jottali, jottali leen baat yi, waaye jottali leen maanaam baat yi, mooy leeralal leen ko. Li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Loolu aw sas la wu Yàlla sas ab yonentam de. Moo tax ku jël alquran rek war a jël sunna, boo ko deful sànku réer. Yonentu dund na ba jógee fi 23 at, dundam gépp daf doon leeral alquran ci ay jëfam, di ko leeral ci ay waxam. Képp ku weddi sunna ba noppi ne yow yaay leeral kàddu Yàlla, dëgg-dëgg yaa ngi fooyee sam xel, waaye yaa ngi liggéeyal seytaane, yaa ngi sos beneen diine bu bokkul ak lislaam de. Ku fi bàyyi sunna si yonent bi di sàkkal sa bopp nooy jullee, julli goo xam ne yaa ko sos ci sa xalaatu bopp, wallahi wallazi laa ilaha illa huwa, loolu kufru la, weddi Yàlla la, bàyyi lislaam la, sos sa diiney bopp, weddi yonent Yàlla Muhammad la. Loolu mooy diiney laa ilaha illallahu ju àndut ak Muhammadun Rasulullah. Te laa ilaha illallahu sax mënoo koo am lu dul da nga koo jëlee ci Muhammadun Rasulullah. Nekk leen ay nit, génn ci réer geeg tappale yeeg caaxaan yi, bàyyi jaamu Yàlla yi ngeen di réeral, di leen woote woo ci réer. Ay waa ji, ana ban intérêt moo leen nekkal ci xëcc ci jaamu Yàlla yi, du jëlee leen ci leer, dugal leen ci lëndëm goo xam ne safara rek la jëm ak ñoom ëllëg? Wootekat yi, fooyekat yi diine yi, ñenn ñi xawma dañoo dof te xamuñ, yëguñ seen mbokk, nanguwuñ ne dañoo dof, ñu seetaan leen ñuy fooye diine ji. Dëgg-dëgg lu doy waar la, luy am te warutoon am la. Naqusu, ñi ngi nettali, alayka axsanal qisasi, gën jaa axsanal qasas, gën jaa rafeti nettali, gën jaa rafeti njàngat. Maanaam ñu ngi lay xamal xabaar yi xeet ya jiitu woon ci baat yu dëggu, leeral gu rafet. Loolu mooy naxnu, nun Yàlla, naqussu, ñooy nettali, alayka, ci yow Muhammad, ñoo lay xamal di la jàngal axsanal qasas yi, gën jaa rafeti njàngat. Bi ma ca la nga xam ne aw xëy naa wax yu nañ ko ilayka, maanaam jox nañ ko sunu ndaw Jibril, mu andil la ko, nga doon sunu ndaw li jëm ci nit ak jinne, am ñu ne jëm sax ci yeneen mbindeef yi ba ci malaayka yeeg ñëpp. Aw xëy naa ilayka, wax yu nañ la ko, haada alqur'ana, alqur'an ji, haada alqur'an, wa in kunta, doonte nekkoon nga, min qablihi, njëkk ñu la koy wax yu, la min alxaafilin, bokk ca way yëgadiya. Maanaam xisa yi njëkk ñu la koy xamal, yaag ñëpp yéen a ca yemoon. Alquran ji njëkk ñu koy wàccee ci yow, doonoo woon ab yonantu, doonoo woon ku yitte woo jàng alquran ndax wàccugul, waxumaag di ko jàngalee ka jotli keneen. Loolu mooy wa in kunta, doonte nekkoon nga, min qablihi la min alxaafilin, yaa ngi meloon ni sa waa jamono, yëguñ lenn lu bàyyeekoo ci Yàlla jëm si ñoom, ñu war koo jëfee, ba Yàlla ci yërmandeem baaxee leen, nga feeñ ci seen biir, indil leen téereem bu màgg bi. Li ma lay jàngal fii tey nag mooy id, fàttalikul te fàttali keroog ba nga xamee ne qaala, wax na, Yuusufu, jaam bu tudd Yuusuf, li abihi, ñeel baayam, baayam it di jaamu Yàlla Yaquba bu tudd Yaqub. Lu doom ji wax baay ji? Ñu ne ko: yaa abati, ay sama baay, inni naka man raaytu, gis naa ci ay nelaw, maanaa gént naa, ahada achara, 11, kawkaban, ci ay bidiw, wa shamsa, ma gisit jant bi, wal qamara, gis weer wi. Ñoom ñëpp raaytum, gis naa leen, saajidiina, ñuy way sujjóot, lii ñeel ma. Wax nañ ne ci jamonoy gént gi booba Yuusuf mi ngi toll ci 12 at. Xëye xëy rek ne: papa, baay, dama gént lu rëy. Loolu lan la?
Fukki bidiw ak benn ci bidiw yi ci kaw. Fukki bidiw ak benn yi ca firim gént ga mooy fukki mbokkam ak benn yoo xam ne doomi Yaqub baayam mi la. Wa shamsa wal xamara, ma gisit jant bi ak weer wi. Jant bi ak weer wi ca firim gént ga mooy ñaari wayjuram, wayjuram wu góor ak wu jigéen, ñoom ñëpp laa gis, raaytuhum saajidiina lii. Loolu doon màndarga ci ne moom yonentub Yàlla lay doon, ndawul Yàlla lay doon. Te lii muy gént, bési ngi ñëw mu jàkkaarloo ak lépp, doonte diggante ba sore na. Wax nañ ne bam géntoo loolu ak ba ñaari way juróom ànd ak seen mbokk yi ñëw di ko fekk Misra, ba mbir ya feeñee leer, ñëpp sujjóodal ko, booba diggante bi 40 at la. Moo tax gént li nga gént tey ak ama mën naa yàgg lool. Mag ñi sax dañuy wax ne subaay gént déwén. Li nga gént tey ne suba lay am wala gannaaw benn fan lay am, benn fan bu ne benn at la. Li nga gént ñetti fan lay am, ñetti ata. Loolu qaayida la, doonte mën naa bañ a wàcc ci mboole mbir yi, léeg-léeg xaal bi soppeeku. Li nit ki gént mu doon tey tey wala mu doon suba suba. Lim gént tey mu doon tey, wala lim gént suba mu doon suba. Lim gént tey kon doon suba wala ginnaaw suba, ca nam soobee Yàlla rek. Waaye daal bim nettalee gént gi baayam, xaal baayam ne na ko: yaa bunayya, ay yow sama ndoom, laa taqsus, bul nettali, ruyaaka, sa gént gi, ala ixwatika, ci say mbokk, ndax ay nit lañ. Boo leen ko nettalee, fa yakiidu, fa sabab soosu yakiidu, danañ fexe, lakka, ñeel la, kaydan, am pexe. Danañ la pexeel pexe mu rëy moo xam ne doo ca mën a mucc. Te la leen di yóbbee fexe yooyu mooy ay nit lañ. Nit seytaane da koy jax-jaxee. Inna seytaana, naka seytaane, aduwun, ab noon la, mubiinun, bay aji bir ak noonoo, lil insaani, ñeel doomu aadama. Seytaane lu tax mu bañ doomu aadama noonu ko? Comme aadama seen baay moo tax Yàlla xalak ma, moo tax Yàlla texeedil ma, ay doomam dama leen di noonu ba faw, di leen songu ba faw, di leen jéem a yàq. Doomi Yaqub yi nag am na ñu ne ay yonentu Yàlla lañ, ay nit ñu baax lañ, ba lépp luñ jëflanteeg Yuusufa ak nuñ ko mën a defee rek dañ koy taawil, rafetal ko. Waaye am ñu ne déet, doonuñu woon ay yonentu Yàlla, seen baay Yaqub moo doon yonentu, seen mbokk mi Yuusufa it di yonentu ca bu nubuwaam dikkee, waaye ñoom doonuñu woon ay yonentu. Seytaane moo leen jax-jaxee, man leen def ci ñoom ak kañaan, bañ ne dañuy fexeel Yuusufa ngir seen baay wàccuwaay bi mu ko jox te joxut leen ko ak yu mel noonu. Yàlla xam, waaye lii Alquran wax nañ ko topp. Lan la ñuy gis? Baayam laabire na ko, ne ko sa gént gi bul ko nettali say mbokk, yow loo fiy jànge? Du càgge ne lépp loo gént rek da nga ko war a siiwal. Am na gént yoo xam ne la ca war a topp mooy ñaan muslu ci Yàlla te noppee ko. Am na gént yoo xam ne siiwal ko, siiwal ko aw mooy yiw wa. Am gént yoo xam ne nag laaj ko ku xam gént te yem ca, bañ koo waxi fépp. Yàggul am na mbokkum, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xëy na di nettali gént gum gént ab sëriñam, fekk ko ci mbooloo, laajte ko ba gis ko, jàpp ci loxoom dem ak moom. Mel ne gént ga jaaxal na ko, tiital na ko, waaye enregistré na audio di ko wax ca internet ba, tasaare ko. Ay fan yu néew lañ ca teg, wuy ji na boromam. Ndax loolu gént gu ñu waroon a siiwal la? Déedéet. Gént daal saa bu ragloo, saa bu méttee, bu ca xel dalul, yonentu jàngale na sallallahu alayhi wa sallam, boo yeewoo gestul sa côté càmmoñ, tafli, tafli, tafli ñetti yoon, ñaan Yàlla ne ko musal ma ci ayu lii ma gis samay nelaw, bum ma lor ci sama diine, bum ma lor ci sama àdduna. Loolu boo ko defee te noppee ko, wala nga génne ay sarax, saraxe ko ngir Yàlla, insha Allahu Yàlla fegal la ayu gént ga. Wax nañ ay yoon gént perte mënu ci am, te loolu yonentoo ko jàngale, ndax bu dee safaan buy ñëw Yàlla wan la ko, nga dellu ci Yàlla ñaan ko, muslu ko, bu la nangulee wala kum nangul ñaanal la, mu musal la ci safaan boobu. Bu dee yiw wuy ñëwit Yàlla wan la ko, gaawee la am mbégte, bégalee la ko, loolu kon perte mënut cee am. Naka ngay jëflante gént gi nag, foofu la ñu bari di gage ak di jaxase. Amit ñu jàppe seen bopp ay firikati gént te seen xel rek lañ yor di xalaat di wax lu leen neex, la ñuy wax teguwul fenn. Firi gént dëgg-dëgg may gu Yàlla baaxee ñu ko soob ci ay jaamam la. Nit nag dana góorgóorlu ci ak dëggoom, ci ak jubam ak sellalam, ab xolam set, Yàlla may ko xam-xamu firi gént. Nit dana góorgóorlu ci ak dëggoom moom ci boppam, ay géntam di doon lu dëggu. Waaye ka sàggan bëril ab safaanu dëgg, géntam ñaare noonu rek lay mel, nit dundam mel lay mel. Kon aay bi jàngal na la du gént yépp la ñuy nettali fépp. Moo tax Yaqub ne doom ji Yuusuf, laa taqsus ruyaaka ala ixwatik. Mufassirun yeeg nettalikat ne dañuy wax ne ba muy wax lii booba Yaqub am na soxnaam soo xam ne moo jur yeneen mbokki Yuusuf ya, ma ngay dégg li Yuusuf wax baayam ak li ko baayam wax. Moom moo wax mbir mi mbokk ya, moo feeñal mbir mi. Waaye baayam daal nee na ko bul nettali gént gi ala ixwatika say mbokk, fa yakiidu laka kayda, inna sheytaana lil insaani aduwwun mubiin. Seytaane noonu doomu aadama la, balaa noonoo ko di feeñ ca mbokk yee ngir ñu fexeel Yuusufa. Yow aji gént ju ne, bu dee gént gu ñu war a noppee, bu la seytaane man ba nga siiwali ko, bu la seytaane man ba nga sàgganee njàngaleem sab yonantu, doo jëflante géntu nim la ko digalee. Wa kadhalika niki noonu yejjtabiika dana tànn la. Ijtibaaw mooy tànnuk Yàlla goo xam ne jaam ba doonul ci dara. Mahdul fadli, mahdul rahmatillahi, yërmande ak ngëneel Yàlla lu sell moo wàcc ci jaam bi, Yàlla jox ko lu rëy. Allahu yajtabi ilayhi man yasha. Noonu la tànnee yonantam yi, def leen ay yonantu. Noonu la tànnee ñu bari ci nit ñu baax ak wàllu yi, def leen ay wàllu yu Yàlla, def leen ay nit ñu baax. Waaye nag ijtibaaw gi dafa bokkul ak wa yahdi ilayhi man yunib, koo xam ne moom dafa tegu ci yoon góorgóorlu, donte kooku ijtibaawoon ci moom, ndax tànn gi ko Yàlla tànn moo tax mu mën a tegu ci yoon, sax ci njub gi, di ci góorgóorlu ba doon dara fa Yàlla. Wa kadhalika yajtabika dana tànn la. Waaw, bàyyam ne ne ko wa kadhalika, Yàlla nim la wonee gént gu rëy googu nga gis ko, bul ci sàkk ne yajtabika, bési nga ñëw mu tànn la rabbuka sa borom. Wa yuallimuka dana la xamal, Yàlla dana la jàngal loo xam ne xam-xam bu bàyyeekoo fa moom la, te mooy lan? Min taawilil ahadisi, min taawilil ahadisi wala min tawilil ahadisi, mooy firi gént yi. Yàlla dana la may xam-xamu firi gént. Lu nit gént wax la ko rek nga xam wax ko la muy firi insha Allah, te loolu noonu la amee. Bu noppee ci loolu, wa yutimmu dana mottali ni'matoo xéewalam alayka ci yow, maanaam dana def ab yonantu. Yuusufa bi mu waxee bàyyam gént gi, bàyyam bégal na ko ñaari mbégte. Benn bi mu wax ko mu leer naññi, benn bi mu junj ko. Mooy bési ngi ñëw Yàlla xamal la xam-xamu firi gént. Loolu da ko wax mu leer. Bési ngi ñëw Yàlla def la ab yonantu, da koo junj. Wa yutimmu ni'matahu alayk, xéewalam gi ci yow, wa ala Ali Yaquba, ak ci ñooñ Yaqub. Ñooñ Yaqub mooy Yuusuf ak doomi Yaqub yi ak ay sëtam. Yàlla feeñal ci ñoom yonantu yu bari. Doon gi Yuusufa doon yonantu rek, loolu ba tey mottali xéewalu Yàlla la ci baayam Yaqub.
Kama atammaha, comme ni mu ko motle woon, ala abawayka, ci sa ñaari wayjur, min qablu, ci bu njëkk. Ñaari bàyyee mooy Ibrahima wa Ishaq. Xoolal, wa yutimmu nicmatahu alayk wa ala ali Yaquba kama atammaha, comme ni matle woon ak xéwalam moom Yàlla, ala abawayka, ci sa ñaari baay, min qablu, ca bu yàgg. Baay yooyu mooy ñan? Mu ne ko Ibrahim wa Ishaq. Waaw, Ibrahim ak Ishaq ndax ay baay lañ ci Yusuf? Ay maamam lañ. Ishaq jur baayam Yaqub, Ibrahim jur maamam Ishaq. Kon maamam ak maamaatam la tuddee ay baay. Fàttalikul lañ la waxoon ci baatu baay ci luga arabiya ak ci luga alquran lan lay firi ca Ibrahima ak baayam Azara, ca yonantoog inna abi wa abaka fi naar. Inna abi, ndax mooy baayam Abdullah? Déedéet. Abawayka, sa ñaari baay, ndax nday ak baay la ci jublu? Déedéet. Waaye ay maamam, maamam ak maamaatam la jubloo wax. Ñoom ñëpp nag di ay yonantu Yàlla: Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Yusuf. Moo tax yonantu ne woon alkarim ibnul karim ibnul karim ibnul karim, mooy Yusufa Ibnu Yaquba Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim. Inna rabbaka, naka borom sax, alimun, aji xam la, xakimun, aji xarañ la. Yàlla aji xam la képp ku yeyoo ngëneel, ku xarañ la ca na muy doxalee ay mbiram ba ay dogalam di sotti te kenn du ca mën a teggi dara. Kon saar wi nii lañ jël beenoo. Yuusuf gént na wax baayam gént gi mu yéeme, baayam dànkaafu ko, dénk ko bul ko nettali say mbokk ba ñu di la fexel. Xamal ko, bégal ko ci Yàlla dana la may xam-xamu firi gént, Yàlla dana mottali ak xéewalam ci yow, mooy dana la def nga doon ab yonantu. Yàlla ne laqad, sa dëgg-dëgg, kaana, nekk na, fi Yuusufa, ci Yuusufa, wa ixwatihi, ak ay mbokkam, aayaatun, ay kéemtaan yu bari, lissaa'iliina, ñeel way laaj, ñii laajte bëgg a xam lan moo xewoon ca Yuusufa ak mbokk ya. Yàlla ne ay kéemtaan yu bare ngi ci, danga ci gis bu baax a baax sàmm gi Yàlla di sàmm ab jaamam ba fuñ ko mën a jaarale ci ay xat-xat, ay tiis, ay jafe-jafe, Yàlla di ko sàmm, di ko ca génne bam doon la muy doon, kenn du ca man dara. Yuusuf ak mbokk ya lu xewoon, nu mu demee woon? Yàlla ne is ba nga xamee ne xaaloo, wax nañ ñoom mbokk ya, xëy nañ bés rek dajee di waxtaan ne la Yuusufu, Yuusuf wa aquuhu, ak mbokkam. Mbokkam mi nee nañ rakkam la, nee nañ Benyamin la tuddoon. Ñu ne ñoom ñaar daal ahabbu, ñoo ëpp ak cofeel, ila abina, jëm ci sunu baay, min naa, ci ñun. Mbokk ya mag ya ñoo dajee ne ñun suñu rakk ji du Yuusuf ak rakkam Benyamin, sunu baay Yaqub ni mu leen bëggee bëggee wut nu ko, ni mu leen jegelee boppam, ni mu leen fonkee, ñoom ñoo ëpp ak cofeel sunu baay ci ñun. Wa naxnu, te nun, usbatun, am mbooloo lañ, ñun mbooloo lañ, waruñoo nangu lii. Ñoom ñaar ñu tuuti, ñun ñuy ay mbooloo di ay mag, sunu baay gën a fonk ñaar ñee. Inna abana, naka sunu baay, la fi dalalin, mi ngi ci ak réer, mubiinin, gu bir. Maanaam paa bi day naax, paa bi daal xel mi nekku fi, waxin woowu rek la. Jubluwuñ ci ne seen baay daa sànku de, ndax seen baay yonentu bi Yàlla la. Buñ jublu woon dëgg dëgg sànku, loolu da leen def ay yéeféer de. Kon inna abana, nag sunu baay daal, la fii dalalin mubiin, yooyu dañ koy wutal ngànt. Lu tax mu gën a fonk suñ rakk yi? Xel mee fi nekkul, dafa naax, loolu lañ jubloo wax. Ñu ne léegi luy pexe, nu ñuy def nag, ndax neexul ñun ñu bokk benn baay ñun ñëpp, suñ baay gën a fonk ñii. Léegi nañ sàkk pexe nu ñuy def. Xalaat nañ, wax nañ lu bari, Waaye lañ juboo daal dëppoo ca mooy uqtulu Yuusufa, uqtulu Yuusufa, rey leen Yuusufa, aw wala itraxuuhu, sànni leen ko, ardan, ci suuf soo xam ne suuf su sori lay doon, suuf su kenn xamul fan la, ndax mooy njariñal sànni ga, kenn du ko mën a jële. Buñ ko sànnee fu jege mu daw ñëw wala mu jooy ñu dégg, buñ ko sànnee fu ñu xamit danañ ko jëli. Kon itraxuuhu ardan, ci suuf su sori suñu réere. Loolu mooy balaaxa bi. Yaxlu, dana feex, lakum, ñeel leen, wajhu abikum, xar kanamu seen baay. Loolu bu ngeen ko defee yéen rek yéen fii des. Waaw, ñoom nag xam nañ ne bëggug Yaqoob ci Yuusufa moo bànqaasal ëndaale bëggug rakkam. Moo tax rakk ji yitteelul leen Benyamin. Xam nañ ne bëgg gi mu bëgg Yuusufa ci la bëggaale mbokkam moomu. Kon nañ sàkkal pexe Yuusufa rek. Moo tax ñu ne buñ ko rayee wala ñu sànni ko fu sore fu kenn xamul, ñun rek ñoo fi des ak moom, ñun rek lay bëgg ndax dootul gis keneen. Yaxlu, dana feex, lakum, ñe leen, wajhu abikum. Lu ngeen soxla ci seen baay mën koo am, bu ngeen ko soxlaa mën a yegg ci moom nam leen neexee. Wa takunu, da ngeen nekk, min baadi, gannaaw Yuusufa, qawman, di aw nit, saalixiin, ñoo xam ne way baax lañ. Waaw, te bu ngeen pare am na ñu ne wa takunu min baadi qawman saalixiin mooy doonte nag li ñuy def dana ñaaw de, dana bon, rey nit, sànni doomi jàmbur, sànni sunu rakk, sunu doomu baay. Waaye Yàlla ku baax la de, bu ñu paree dañuy tuub tuub gu sell, continuer di góorgóorlu rek, bokk ci ñu baax ñi. Wa takunu min baadi qawman saalixiin. Waaw, seen bopp la ñuy waxal, ñu mel ni maanaam xitaab la, muxaatab la, waaye seen bopp lañ jubloo wax. Ñu ne déet, wa takunu min baadi qawman saalihiin, lañ ci jublu rek mooy da ngeen dund dund gu neex ci kër gi, dara dootul dox seen digganteeg seen baay, amul kenn ku muy teg ci seen kaw. Loolu lañ jublu ci wa takunu min baadihi qawman saalihiin. Qaala, wax, qaayilun, aji wax, minhum, ci ñoom. Kenn ci seen mbokk ya, nee nañ Yahuza la tudd, ñi ne Robil la tudd. Waaye li am ba am daal mooy Alquran nee na kenn ci ñoom wax na, te mooy ka ca tane. Laa taqtuloo, bu leen rey Yuusufa. Am na ñeewante ci rey moom ëpp na, waaye liñ ko bëgg a def ak rey gi ndax sore nañ. Kooku lan la iqtiraax, lu mu proposé mooy bu leen rey Yuusufa, waaye wa alquuhu, sànni leen ko, fii xayaabatil jubbi, ci lëndëm lëndëmi kàmbu ga, ab teen bu xóot bu nekk ca àll ba, sànni leen ko fa. Bu ngeen ko fa sànnee, ñi fi romb di dox danañ ko for yóbbu. Yéen li ngeen bëgg rek mooy na sori seen baay, mën na koo sori te du ngeen ko rey, def leen loolu. Yaltaqithu, dana ko for, baadu sayyaarati, lenn ci way dox ya, in kuntum, bu ngeen nekkee, faa'iliin, di way def. Bu dee mën leen a bañ a def dara daal, sànni leen ko ci teen boobu. Ñii dox di tukki, buñ fa rombee fekk mar nañ, danañ ñëw di root, dana jàpp ci baag bi, danañ ko génnee yóbbu. Gis nga luxa ni muy dundee. Yow wolof bi ngay làkk rek, am na baat yu xewoon nit ñi di ko wax ay fanweeri at ak 40 ca gannaaw, jamono di ko weesu, daanaka déggatoo ko. Am baat yu bees tàq, ñooñ jamono miin ko di ko wax lu bari ci pénc mi, te ñu njëkk ña miinuñ ko woon. Noonu la làkk yépp di dundee. Arab nag di làkk wu Yàlla sàmm, ba làkk yu baree bari jamono soppi na leen ba léegi laneen lañ. Arab nag des di arab, lañ ca bindoon junni at ak lu ko ëpp ba léegi rek mi ngi nii di leer. Teewul baat yaa ngi màgg. Képp kuy jàng diine, di jàng alquran ak sunna, te jekkoo làkku arab bi, da nga tàbbi ci njuumte de. Sayyaara tey lenn lay firi mooy oto. Jàngkatu arab boo ko laaj luy sayyaara, oto. Waaw, ca jamonoy yonantu sax booba oto xewul, amul. Naka jamonoy Yaqub, jamonoy Yusuf ak mbokkam ya. Sayyaara lam daan firi jamono jooja mooy mbooloo mu ànd di dox, mbooloo mu ànd di dox di tukki, képp la daan firi.
Léegi ku xamul lool, loo koy firee rek lu dul ba'du sayaara, lenn ci oto. Lu mel noonu juumloo na ay nit ci ay masala. Am nañu léegi sax bàyyi nañ ko, waaye am nañ benn kuréel ci kuréeli lislaam yi, seeni borom xam-xam ak seeni taalibe dañ daan wax ne photo daa xaraam. Ay nit toog nañ ñu dëpp leen caméra di leen film, ñu naan photo daa xaraam. Ngir lan? Jàng nañ xadiis yonentu sallallahu alayhi wasallam, baatu suura bi ñu firee photo feeñ fi, waaye baat bi lam daan firi ci jamono yonentu ak li muy firi seen jamono ñoom bokkul. Jamono yonentu appareil buy photo amul woon, du ordinateur, du téléphone, du appareil photo yi. Kon suura lu mu daan firi foofa xërëm, ay xërëm yu ay nit daan defar, wala ñu di ko dessin, wala ñu yett ko, wala ñu tabax ko ban, yooyu la lislaam tere, tëkkoo ne képp ku koy def ëllëg Yàlla dana la mbugalee, digal la defal ko roox te danga ca lottu. Fu ñu nekk malaaka yërmande du fa dugg. Waaye du photo boo xam ne lumière lay sànni, capte image bi di la ko wan faneen. Loolu bu xaraamoon seetu mooy njëkk xaraam, te yonentu daa amoon seetu, am na juróom-ñaar yum fonkoon sallallahu alayhi wa sallam. Tukkeeg teew du tàqalikoog ñoom, seetu ci la bokk. Waaw, parce que seetu li photo def la def. Photo lu mu def loolu sa jëmm ji la la won ci kayit gee, seetu bi kazaalika sa jëmm ji la la won ne nga xool ko ci biiram. Waaw, moo tax kay def vidéo naan photo daa xaraam te moom ab télé koy film, loolu dëgg-dëgg xel mu tilim, mu fattu, ñàkk set na, ñàkk ràññee. Loolu yóbbee na nit ay nit njuumte diir bu yàgg. Mel na ne nag jamono wees na ko. Gannaaw gi commencé nañ naan waaw bu dee darura laag, ndax booba photo ngir ay passeport ak daan te xew na ne bu dee darura la yu mel noonu dana dagan, waaye bu dul loolu day xaraam. Waaye tey jii moom yaakaar naa waxi photo daa xaraam moom àdduna yëpp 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 wees nañ ko, kenn waxatu ko. Li mat a xam nag mooy kañ la photo di xaraam ak lu koy xaraamal. Waaw kay, photo awra daganul ci benn jullit muy photo awraam. Nit sañu la summeeku di photo boppam, awra ju war a nëbbu nga photo, rëyal ba mu rëy, wekk ci sa miiri saal ak sa néeg, ku ñëw di xool lu xaraam, loolu daganul. Def sa album, gan gu ñëw nga jox ko mu ubbi xool photo yi, ciit gaa ngént la, la muy jàkkaaroo lépp di ay awra yu mu warta xool, di ji fàgguy bàkkaar rek, loolu mbokk moo xaraam. Yóbbu sa téléphone di estati di tasaare ci shabakaat ijtimaaiya yi, Yàlla boo ko fa bàyyi faatu nag, am na ñooñ buñ faatoo bañ leen tàgg sax, photo yi ñu leen di tàggee rek mënoon naa ñàkk, ndax xawra rek lay wane. Photo yooyu warul woon a am bay dugg ci internet. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Wa xarramu nadara linnisaai al ajnabiyaati wa kal xasnaai min kulli suratin ala iltidaadi ka amradi rijaali faxdar haadi. Xawra joo xam ne jàkkaarloog moom xool ko dafa xaraam, bu génnee télé, cinéma, vidéo, photo, waroo ko faa xool, xool ko fa dafa xaraam moom it. Kon ñu ngi ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam ak ba mbokk mi waxtaan ci nuñ koy def. Ñu ne ray leen ko wala ngeen sànni ko ci suuf su sori suñ xamul ngir ngeen am jàmm. Am ku ne bu leen ko rey waaye sànni leen ko ca teen ba, nit dana ko foree yóbbu. Ñu juboo ci loolu. Lu ci topp léegi ñoom dox nañ jéego bu njëkk, liñ bëgg a def dañ ko lalal ay plan, dajee waxtaan ba nan la ñuy def Yuusufa. Juboo nañ ci tomb, dañ koy sànni ca teen ba. Ñaareelu jéego bi, seen bàyyi da koo fonk, daawul tàqale ko ak moom, du ko bàyyi sax muy ànd ak ñoom di dem ca tool ya ak sàmm jur ga. Léegi ñu ñëw, war a ñëw nag waxtaan ak moom, naxanteeg moom ba mu jox leen Yuusufa ñu yóbbu ca àll ba. Xaaloo, ñu ne yaa abaana, yow sunu baay Yaqub, maalaka, ma lu la ñeel, laa taaman naa ba dooñu wóolu, laa tamanu naa moo fi doon cosaan. Lu la dal ba laa taman naa dooñu wóolu ala Yuusufa, te ñun ñuy ay mbokkam di ay magam, wa innaa, te naka nun la naasixuuna, way laabiir lañ lahu ñeel ko. Ñun dañ koo bëgg, dañ koo fonk.
Am ci moom ñeewante, dañ koy laabire, lu koy lor du ko laal. Ne ko bàyyi arsilhu, yónni ko maana mu ànd ak ñun, arsilhu boyal ko, bàyyi ko maana mu ànd ak ñun xadan ëllëg, ñu ànd dem ci àll ba, nartaax di for lu ñu lekk ci meññitu garab yi, wa nalab ñuy fo comme ay mbokk, wala boo jàngee yartaax dana for lu mu lekk, wa yalab dana fo, bàyyi ko mu ànd ak ñun. Wa inna te naka nun la xaafiduna way wattu lañ lahu. Kon daal gannaaw bañ pare ca seenub réunion ba juboo ci nan la ñuy def Yuusufa, jéegu nañ ñaareelu jéegu, ñëw ca seen baay waxtaan ak moom, tàmbalee ci waaw baay, ah sun mbokk mi Yuusufa lu tax wóoluwuñu ci ak ñun niñ ko bëggee, dañ koy laabire, bàyyi ko mu ànd ak ñun, ñu dem càll ba di fortaatu lu ñu am, di fo, ànd ak jur ga sàmmi ne ci àll bi di jariñoo xéewal Yàlla yi ne ci àll bi, te dañ koy wattu sàmm ko. Xool seen baay bëgg na leen koo jox doonte xelam dalut. Yaqub ne leen inni naka man la yaxzunu nii dana ma jàqaloloo, la yuxzinu nii dana ma jàqaloo, loo ci jàng an tashaboo ngeen dem bihi ak Yuusuf. Inni la yaxzunu nii dana jàqloo ma an tashaboo ngeen dem bihi ànd ak moom. Ah, sama xel dalut de, ma bàyyi leen ko ngeen dem ak moom. Wa axaafu te maa ngi ragal an yaakulahu lekk ko azibu till, wa antum te fekk yéen xaafiluna way sàggan ngeen anu waris ko. Mbaa du ngeen dem bàyyi ko ginnaaw, wala ngeen bàyyi ko ci barab sàggane ko tilli àll bi lekk ko. Azibu du genn till gu ràññee ko gum jubloo joxoñ, waaye tilli àll bi rek, wala daa am benn till bu daan lekke, bu daan lore, bu miinoon nit ña di ko ragal ak a moytu. Lii mbir tey mbir mooy damay ragal till lekk ko, damay ragal till lekk ko ak till gu mën a doon. Qaalu mbokk yi ne ko la in akalahu, gëñ naa ne, gëñ nañu ne ndeem lekk na ko azibu till, wa naxnu te nun usbatun ñuy am mbooloo, inna naka nun idan kon la xaasirun way perte lañ. Waaw bàyyi ñun xanaa dooye deewuñ noonu, mbooloo mu toll ni ñun, ponkal yu toll ni ñun ànd ak sunu rakk dem ca àll ba till di ko lekk. Ah, loolu day buñ ko defee nga xam ne nag ñun perte nañ dëgg dëgg perte, loolu du am. Seen baay nangul leen seen càkkutéef, jox leen seen rakk ñu ànd ak moom dem. Yàlla ne falamma zahabu bañ demee bihi ak moom, wa ajma'u ñu dogu, wa ajma'u ñu dogu an yaj'aluhu ñu def ko fi xayaabatil jubbi ca lëndëm lëndëmi kàmbu ga, muy teen bu xóot ba. Wa awxaynaa ñu waxyu ilayhi ci Yuusuf, la tunabbi annahum da nga xabaar leen bi amrihim haada seen mbir mi, waxum te mbir moom ñoom laa yash'uruun duñ yëg. Yàlla ne bañ demee ba ca àll ba ñu juboo ci nañ ko sànni ca teen ba, muy teen bu xóot bu lëndëm ca àll ba. Waaye ci mbaaxam ak yërmandeem ci la wax yu teel a xamal Yuusuf ne ko jërul ngay jàq, bul jaaxle, maa ngi ànd ak yow te maa lay sàmm, maa lay musal, seen pexe yi dara du la ci lor. Lii ñu di la def nii bési ngi ñëw nga xabaar leen yéena def nangam, xàmmee leen te ñoom duñ la xàmmee, wahum la yash'uruun. Nettalikat yi dañuy wax ne bañ demee ba war koo sànni ci teen ba, kenn ñemewu la yenu masuuliya bu toll ni maay jàpp Yuusuf sànni ci teen bi, ñu ne diw moo ko dugal ci teen bi. Kenn ku ne ragal naa jonjonteeg jëf ja ngir bés bu diil bi tojee ñu ne diwa. Nan lañ def? Dañooy dem wër teen ba, teg Yuusufa seen digganteeg teen bi, ku ne yor ab yaram, ku dóor mu daw Dem ci keneen kooko dóor mu daw, ku bëgg a làqu kooko dóor ba mu tàbbil boppam ci teen ba. Ndax noonu la demee, wallahu aalam, waaye lu ñettali la. Bañ defee la ñuy def ba noppi nag, léegi ñetteelu jéego bi, wa jaa'u abaahum ishaan yabkuun. Wa jaa'u, ñu dikkal, abaahum, seen baay, ishaan, ci ngoon, ngoon gu guddee, waxtu gee, yabkuuna, di jooy. Maanaam waxtu wañ daan ñibbisi weesu na lu yàgg, ñëwuñ ndax dañoo def lu rëy. Gis nga nit bu nekkee ci ay pexe na mu koy toppee jéegu par jéegu. Bul fàtte fañ tàmbalee mooy réunion waxtaan ci nan, waaw, maanaam Yusufa, maanaam dañoo njëkk teg problème, problème am na. Nun ñoo suñu rakk ñoo ne ci kër gi, suñ bàyyi gën a bëgg suñu rakk yi ci ñun. Léegi dañ koy sàkkal pexe. Naka lañ koy sàkkalee pexe? Dañ koy rey, wala dañ koy sànni fu sori fu kenn xamul, wala ginnaaw loolu ñu juboo ci dañ koy tàbbal ci teen. La ca topp mooy ñu dem seen bàyyi waxtaan ak moom, naxtaan ko, neexal ko ba mu jox leen seen rakk ñu yóbbu ci àll ba. La ca toppaat, bañ demee ci àll ba def nañ liñ bëgg a def. La ca toppaat mooy naka la ñuy muuree nëbbu seen jëf ji. Maanaam gis nga defab safaan ni mu jafee ak ni mu méttee. Xoolal ni coono yi ñu jànkuwanteel ak liñ passé ci waxtu ak ci ay wax ak réunion, ay pexe ngir def lenn nëbbu seen jëf. Léegi pour ñu nëbbu dëgg jëf ji, wajaawu abaahum, dañoo ñëwal seen baay ishaan ca waxtu ngoon gu guddi, yabkuuna, ñëw rek di jooy, ñëpp bënn seeni bët di jooy. Qaalu, ñu ne yaa abana, nga xam ne ñëw nañ ci melokaan woo xam ne moom bala ñoo wax dara seen baay dana xam ne am na lu xew. Waxtu wañ daan ñëw jot na ba weesu nañ, ñu ngi nii door a ñëw, ñu ngi nii ñëw, mbooloo mi ànd di jooy. Daanaka rek mënoon nañoo noppi, wax nañ li xew ci seen xaal. Waaye ñu ne yaa abana, yow sunu baay, inna naka nun zahab naa, dem nañ, nastabiqu, di rawante, wa tarak naa, ñu bàyyi Yuusufa inda mataaina, fa suñ bagage ya ngir mu gardel ñu, fa akalahu, lekk ko, azibu, till ga, wa ma anta, déet yow sax nag, bi muuminin, nga aji gëm la naa ñeel ñu, walaw kunna, doon nekk nañ, saadiqin, di way dëggu. Waaw, ñu ne bàyyi nun kat dañoo demoon di kursu, di rawante, di daw. Nastabiqu fii maada? Fil adwi, ci daw, wala fi rami, dañoo demoon di sànni, di seet ku dàq jam, dañ doon rawante daal. Ñu bàyyi Yuusufa ci suñuy bagage, till ga lekk na ko. Xam nañ sax nag ne dooñu gëm, doonte wax nañ dëgg. Yàlla ne wa jaawu, ñu ñëw, ala xamiisihi, ci mbubum Yuusufa ma, bi damin, ci deret joo xam ne kadib, lépp nar la. Ñu indi mbubu ma Yuusuf soloon lañu indil seen bàyyi, ne ko mbubu maa ngi nii, fekk rend nañ benn gàtt ci àll ba, dereti gàtt ga lañ taqal ci mbub mi ba mu taq, ne ko mbubu mi soloon a ngi nii, till gi lekk na ko. Xaal seen bàyyi ne leen bal, déedéet mukk, bal li am baam kay mooy sawwalat, taaral na, anfusukum, seeni bakkan, lakum, ñeel leen, amran, am mbir. Yéen kay seytaane man na leen rek taaral seeni bakkan, taaral la na leen mbir mu bon mu ñaaw moom ngeen def. Waaye baax na, fa sabrun jamil, man maa ngi muñ muñ ko rafet, maa ngi sàkku ci Yàlla mu dimbale ma. Wallahu, Yàlla rek, almustaan, mooy ki ñu sàkku ndimbal, xalaa maa, ci la nga xam tasifoon, da ngeen ko melal. Wax nañ ne lu tax seen bàyyi teel a xam ne waxuñu dëgg mooy dafa xool mbub ma, gis ne mbub mi amul benn bënn bënn, amul benn xotteeku xotteeku. Muy leen ah, ci liggéey ko laabiir te lu lekk nit ba rey ko, te mbub mi mu soloon dara bënnut, dara xotteekuwul. Loolu rek doy na firnde. Moo tax ay tappale ak a jëfee nëbbu, ak a jëfee nëbbu, loo mën a xalaat man koo waajee ci ay lay. Kaadal muribu yaqulu quduni. Gis nga ki def njombeli ca lépp lu muy wax nag ak lépp lu muy def, ma ngay weer boppam. Daanaka ma nga naan nit ñi kaay leen jàpp ma mën a ku def lu defuwul di nëbbu ak lu mu rëy xel ak lu mu mën a def. Kaadal muribu yaqulu quduni, arab yoo koy wax. Ki def njombe wi xaw tuut mu ne kaay leen jàpp ma. Nga jàng fii nag Wut gi leen seen bàyyi wutal aw lay, maanaam lam leen waxoon, wa axaafu an yaakulahu dhiibu, maa ngi ragal till ga lekk ko. Mel na ne ñoom booba lañ jàng aw lay denc, bañ defee la ñuy def it amuñ lu ñuy wax loolu, till gi lekk na ko, te seen bàyyi lañ ko déggee. Xëy na bu leen ko waxul woon duñu am xalaat boobu, waaye du tee ñu def la ñuy def, wut seen yenn xalaat. Moo tax léeg-léeg ni ngay jëflante nit ki ak na ngay waxee ak moom, doonte da ngaa jubloo jubbanti, da ngaa jubloo baaxal, ma ngay jàngee njombe ca la muy dégg ci yow, ca la muy gis ci yow. Moo dal ñii ba leen seen baay di moytuloo ak di leen wan xelam mu dalut. Inni la yaxzununi an tadhabu bi wa axaafu an yaakulahu dhiib. Ndeke ñoom jël nañ loolu def ko ngànnaay, def ko muy seen lay wi gën a dëgër, till gaa ko lekk. Nga jàng fii def lu bon ak coono bi ci nekk. Xoolal jenn jëf ji mooy sàkkal pexe Yuusuf tàbbal cib teen, waaye liñ ci def yépp ñëw nañ ci waxtu bokk la wuñ daan ñëw. Ñëw nañ di jooy jooy yu ñorul, di jooy jooylu. Ñëw nañ rabbu seen xissa yu gudd, wax ju bari te yaatu. Dañoo demoon di njëkkante, di kursu, bàyyi nañ Yuusufa ca bagage ya, till ga lekk na ko, lekk na ko ba noppi naan wa maa anta bi mu'minin lanaa, dooñu sax nag gëm, dooñu gëm, doonte ñun wax nañ dëgg. Yemuñ ca, indaal nañ mbubu ma, taqal nañ ko daret. Yàlla ne bi damin kadib, dareti nar. Moo tax seen bàyyi xam na ne ak luñ mën a ràbbu ci pexe ak luñ mën a wax, ay waxi neen la. Bal sawalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil. Léegi ñu wax nag ne mbokki Yuusuf yi ay yonentu Yàlla lañ, dañ naan ba lii yëpp di xew booba doonaguñ ay yonentu Yàlla, yónneegut leen. Ab booba Yàlla yónneegut leen. Ab yonentu lu moom xalaatu def lii. Ab yonentu maxsum la. Waaw, doonte ab yonentu ca njëlbeenam nekkagul yonentu, am na yoo xam ne du ca dugg ci xeeti ñaawteef ak ci bon. Waaye daal ñi wax ne ay yonentu lañ it juboo nañ ci ba yii di xew ak lay yu métti yeeg wër-wërloo yi booba nekk guñu ay yonantu. Nga jàngee fii it Yàlla balaa muy jox kenn yëfam fam lay jaarale ci ay jafe-jafe ak nattu. Xoolal Yuusufa, nattu yi ngir cër bu rëy bi war a ñëw ci moom, faw mu joxe njëggi. Dugg na xalwa, waaw, xalwa gu gën a gu jéggi dayoo cib teen bu nekk cib àll bu xóot bu lëndëm, mu wéet fa ab diir, wéet ak kan? Yàlla boroomam. Loolu xalwa gu mënta ñàkk la ngir nit ki jot yenn cër yi fa Yàlla. Muusa defoon na ko ca miiqaam ma 40 guddi. Yonent Yàlla Muhammad defoon na ko ca xaaru Xira, dafa daan wéet di fa guddi di fa bëccëg, moom kenn cundum ak Yàlla boroomam, ba lay xew-xew alquran wàcc. Yàllaa ngi xalwatuloo Yuusufa ci xaal bu metti bi. Waaye xoolal baayam Yaqub ak xéewal yi ko Yàlla xéewal, mu doon ab yonantu, doom doon yonantu, nattu yi ni mu diisee moom it, doom ji mu gënoon a bëgg gën koo fonk, ak lii ko ci dal, ak jooy yu méttee métti yi mu ko doon jooy gannaaw gi, ba ay bëtam muuru na. Ay bind yu dul jeex moo nekk ci xisaab Yuusufa ak mbokkam yi ak waajuram wi. Léegi gannaaw loolu yëpp nag lan moo xew? Dund bu soof lañ bëggoon, te ba tax ñu ne nañ sàkkal pexe Yuusufa, duñ ko am. Mooy bëgg a jege seen baay, bëgg seen baay bëgg leen. De teg nañ seen baay naqar ak jafe-jafe boo xam ne moom fàttewu ko gannaaw gi, fàttewu ko. Moo tax doomu aadama war cee jàngee, baraana kuy def lu bon ngir bëgg def nangam, yaakaar ne bu defee lii am lii, ndeke bu ko defee keroog lay gën a sori loolu mu doon wut, keroog la koy gën a ñàkk. Wala bu ko amoon sax am gu ñàkk solo, gu ñàkk njariñ, am gu ko dul féete fenn la koy am. Li la noppal rek mooy nekk ci njub, nekk ci lu leer, di dox ci dëgg képp moo la noppal. Waaye nangu dogalub Yàlla it rek moo la noppal. Wajaa dikk na sayaaratun, ay tukkikat yuy dox romb ca yoon wa. Ibnu Abbas nee na Madyana lañ bàyyi ko woon jëm Misra.
Waaye dañoo réer wàcc yoon jaar fi teen bi nekk. Teen ba fa mu nekkoon àll bu sori fi nit ñi di dundee, waaye Yàlla gëlëmal na leen ba ñu jaar fa. Bañ fa tolloo fekk mar nañ, ñu ne lee ab teen la, nañ fa jaar wut ndox door a dem. Fa arsaloo, ñu yónni waaridahum, aji root seen, keneen di wut lim ndox, kooka dem. Fa adlaa, mu yoor dalwahoo ab baagam, kooka sànni ab baagam ca biir teen ba. Ba baag ba yeggee, Yuusufa jàpp ci buum gi, muy root di xëcc di xëcc ba baag bi yegg si, ndeke nit a ngi nii, xale bu taaru, taar bu jéggi dayo. Xaal, rootkat bi daal di yuuxu woote: yaa bushra haada gulaam, yaa bushra, xéewal a ngi, mbégte, texee ngi, jàmm ngi, yiw a ngi, bushra. Lii ma root ndeke du am ndox, waaye haada kii xulaamun, xale la bu taaru, bu jéggi dayo cib taar. Ñoom it ñu daal di yéemu, jël xale bi, ab taaram yéem leen, ñu ne nañ gaaw dem bala ñu fee kenn fekk di ko jël ci ñun. Bañ demee ba Misra ñu jaay ko. Borom bi ne wa asaruhu, ñu jàpp ko, nëbbu mbir ma. Wa asarruhu, ñu yalu nëbbu ko, bidaatan, def ko muy am marchandise, buñ demee dañ koy jaay. Wa asarruhu bidaa, kon nëbbu nañ, nanguñu wax kenn, dañu doon root cib teen, benn xale génn, waaye daal dañ koo jàppee comme jaam buñ moom. Waaye wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bima yamaluun, la ñuy jëf, dara nëbbul fi moom. Bañ demee Misra, wa sharawhu, ñu jaay ko. Léegi nga dégg ñu bari di ko firee wa sharawhu, ñu jënd ko, waaye loolu ñàkk a jekku làkku arab rek la de. Arab dafa am shara, am ishtara, comme ni mu amee baa am ibtaa. Baa di firi jaay na, ni ko jàngkat yëpp xamee, waaye boo ko tëggee iftaala nag, ibtaa day firi jënd na. Léegi ishtara moo gën a siiw ci jënd na, ishtara iftaala ba boo ko tëggee faala moom it shara, boo ko delloo ci cosaan la, muy firi jaay na. Kon sulaasiya muy cosaan ya, ñoom ñooy firi jaay, iftaala ya di firi jënd. Loolu moo lay jox baa ak shara. Baa bi maana shara, shara bi maana baa, ibtaa bi maana ishtara, ishtara bi maana ibtaa. Kon washarahu, ñu lan ko, ñu jaay Yuusufa bi samanin, ci njëg goo xam ne baxsin, gu wàññeeku la, njëg gu néew a néew lañ ko jaayee. Nettalikat yi nee nañ Yuusuf dafa mas a xool cib seetu, ab taaram yéem ko, yéem gi mu yéem boppam, ci la ko Yàlla nattoo ñu jaayee ko lu tuuti, lu toll ni nit ku koy jaayit mu war a cher, rawat na nit ku laalul daraay njaam, nit koo xam ne yonentub Yàlla la, baayam yonentub Yàlla la, maamam yonentub Yàlla la, maamaatam yonentub Yàlla la, ñu jaayee ko njëg gu néew, ay quelques dërëm rek, drahima, ay dërëm maadudatin yu ñuy compter. Waaw, ndax ñi koy jaay daf leen a lewut, luñ leen fay rek ñoom bañuñ dara. Benn waay bu xëy di dox ca mbedd ma suba teel, dajeeg ponkal mu yenu ak mbàjj gu tooy xepp, ne ko dama koy jaay, ñaata? Mu ne ko loo fay rek, loo am rek indi. Waaw, loolu ñeme koo jënd. Kooku xam nga daa romb luñ fóot ba weer woowagul sax mu yenu, buñ ko ci fayee 1000 francs, doonte ay junni lay jar, moom loolu doy na ko. Loolu moo dal ñii for Yuusuf ci teen bi. Wa sharahu, ñu jaay ko bi samanim baxsin. Fan lañ ko jëndee? Aay bi ci topp danañu ko xamal, mooy Misra. Kon ñooñu Misra lañ doon dem. Luñ ko jaayee? Yàlla ne darahima, ay quelques dërëm maadudat yu ñuy compter. Kon nattu gi njëkk dal Yuusuf Gannaaw gént ga mooy tàqale giñ ko tàqaleeg baayam, tàqale koog baayam rek doy na nattu. Nam miine woon baayam, nam ko bëggee woon, na ko baayam miine woon bëgg ko, mu ne ci nattu, baayam nekk ci nattu. Beneen nattu ñu sànni ko ci teen bi ci àll bi. Beneen nattu ñu génne nañ ko nag def ko jaam tey, jaay nañ ko, nit jënd na ko, jàpp ne jënd na jaam. Wa kaanu nekkoon nañ mina zahidiina di way dëddu fii ci moom. Dañoo dëddu woon ci Yuusufa, maanaam seen soxla ci moom bariwul ngir lan, xam nañ ne lewut leen. Ñoom liñ xalaat jommi wuñ, jàpp ne lii lu leen di jommal nangam, waaye dañoo xalaat ne kii jaam bu doon daw la ñëw làqu fii, jaam bu doon daw la def yëfi xale, xelum xale jàppe ko mu tàbbi fii. Kon nañ gaaw jaay ko rek balaa borom di feeñ di ko nangu ci ñun, luñ ko jaayee luñ ci am rek bénéfice la. Moo tax borom bi ne wa kaanu nekkoon nañ mina zahidin di way dëddu fii ci moom, jaayee ko njëggu néew. Incha allah buñ ñëwaatee nag léegi Yuusufa dem na Misra, jënd nañ ko, naka la fay nekkee ak lan mooy xew.